Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi ni seetaan, noo ngi leen di nuyu, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaqa, sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko, ba lépp lu mu naalal lislaam mu àggale ko, ànd ko ak njabootu Serigne Touba gi yëpp ak mboolem kilifa diine yi. Di nuyu kilifa gu baax gi nga xam ne moom lañ nekk ci ab ëttam, muy Serigne Hamsatu Mbakke Ibnu Cheikh Abdoul Ahad. Ñaan Yàlla sunu boroom yàggal ko fi lool te wéral ko, ba li mu yéene lépp ci defal ko maamam ci toolam bii di toolub lislaam, mu defe ko ni mu ko bëgg ci barke Xaadimu Rasuul. Di am mbégte tey jii nag, mbokk yi, ànd ak yéen fii ci kër Serigne Hamsatu Mbakke moom Cheikh Abdoul Ahad, ci bis bii nga xam ne dañu ci fàttaliku jàmbaari lislaam, di ci fàttaliku jàmbaari yoonu murit, muy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Xaadimu Rasuul. Ci bis bii nga xam ne tey mooy 23 fan ci weeru Shawwal, nekk bis bi nga xam ne ci la feeñoon jamono ca pàkk bu sell bale di albuqaatul mubaaraka, muy Jurbel. Mu nekk koo xam ne nag fàttaliku ko wala nafar ak dundam dana fàttali ndaw ñi, jàngal leen, fàttali mag ñi, ngir dund goo xam ne dafa fees dell ak ngëneel, waaye fees dell ak njariñ. Mu nekk modèle Cheikh Abdoul Ahad, nekk référence, nekk idole ci bépp fànn nag, ci lu ab jullit di yittewoo, ci lu ab taalibe di yittewoo, waaye même humanité dañuy tudde al insaniya. Sëñ Abdoul Ahad modèle la ca, idole la ca, référence la ca. Jamono nag laaj na, toll na ci delloo siwaat, nafaraat ak dundam, ngir mu nekk bind boo xam ne des na ci mën a jàng. Cheikh Abdoul Ahad, sunu borom daf koo waajal waajtaay woo xam ne dafa tàmbalee ci askan wi mu bokk, tàmbalee ko ci njaxate gi nga xam ne mën nga tudd maamam ju baax ja, Maam Moodu Astu Jaxate, mi nga xam ne ku ne xamoon na ab taxawaayam ci diine lislaam, ku ne xamoon na ab taxawaayam it ci diine, nekkoon nitu alxuraan, nekkoon nitu diine, nekkoon ku sàmm, nekkoon koo xam ne xamee su ko ci lenn lu mooy rek jàng ak jàngale ak dundal toolub lislaam bii. Ba bu ñu daan joxe misaal ci ku sàmm sax, dañuy delluwaat ci moom moomu. Moo jëloon njabootam gi yépp nag, mu boole góor ak jigéen, jébbal ko Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Serigne Modou moomu nag moom meññi soxna Fat Jaxate, meññi soxna Mareema Jaxate, Serigne Hamsatu, kilifa yu baax yooyu yëpp. Soxna Mareema moomu nag di way juru Cheikh Abdoul Ahad, kenn ku ne xam ab taxawaayam moom it ci wetu Serigne Touba. Nekk koo xam ne it ku gàtt aw fan la ci zahir, waaye jëfam leer na, ndax jàmbaar yi ko Yàlla jox ci kër Serigne Touba wane na ko, ndax Serigne Chouaïbou Mbacké alquran, waaye Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mi nga xam ne ku ne xam ne taxawaayam. Bokk na ci rek ñi nga xam ne dañoo joxe seen bakkan ngir nekkuk sëriñ bi ak bëgguk sëriñ bi. Loolu soxna Mariama Jaxate bokk na ci ñi ko def. Moo tax keroog bi mu génnee àdduna, Serigne Touba dane nañ ko yóbbu ca tànki soxna Aminata Lo, ndax noo bokk ay mbir, waaye tekki nag innaha fi maqaadi sidqin inda malikin muqtadir. Am na dañuy wax ne bu ma saa dugg ci sëñ bi sax, bu ko nuyoo, buy dellu gannaaw, buy wàññiku, day dellu gannaaw di maasale tànk yi ba génn kees gi. Kooku nag ak fa mu bokk rek, ku ca meññ ko fu mu jaar noonu la war a mel. Waaye nag mu jaaree ci ki nga xam ne doy na ci moom rek, buñ ñee kum ne kun, waxuma kuñ ne mooy sa waajur, waxuma kuñ ne mooy sab sëriñ, waxuma ku ne yéen a bokkum réew, waaye bokk ak moom adduna rek sag la, muy sëñ Tuubaa. Maag sëñ bi ñoo bokk monde bu ñuy dund rek, tawféex la. Boo ko yëgee, boo ko yëgut it, xettaliku la ci yow ngir ni ko ki mu doon ak fi mu toll. Sëñ Tuubaa moom mu nga xam ne nag tagg woo ko bëgg a tagg rek La Cheikh Ibrahima Diop Almachir waxoon ne wépp tagg wuñ tagg nit ku baax, muy tagg wu jot, boo ko solalee Sëñ Tuubaa tagg woowee jot ko. Fa kullu matxin baliixin xiila fi rajulin fa anta saaxibuhu yaa ayyuha rajul. Tagg woowee lu mu jekki-jekki ca kooka dëkku fa, ci yow la dëkk, yow Sëriñ Tuubaa. Kon ñaar ñi ko séq loolu doy na ca misaal. Mu feeñe ci pàkk ba nga xam ne it mooy albuqaatul mubaarak di njaareem, di béréb boo xam ne tubaab bi muy sàkku Sëñ Tuubaa dem fa, am na lu mu ci jublu woon, waaye sëriñ bi moom moo wax la ca xew. Raamu masiri ila Jurbel la daal lasasin la waayenu sira fi sayri ma raamu. Sàkku nañ sama jóge fële ca Ceyeen jëm njaareem ci atum la sës di 1330, war a doon 1912. Mu ne waaye buñ xamoon lañ na ca dox ga jëm njaareem nag duñ ko sàkku, ndax dem gi njaareem moom yenti mbir rek lay jur, muy ak dee ak toroxte gàcce ñeel nasaraan bi, waaye man nag tedd nga akuk sax la may jural, te loola moo ca feeñ. Ba sëñ bi nekkee njaareem, béréb boobee nga xam ne ca la waxee woon ne dynamo bi nga xam ne dafay leeral réew mi foofu la nekk, muy njaareem. Ba muy wax ci lahu xitaabi ama talsasin lada buqaati lati tuniirul balada, foofee la jumaa ji nga xam ne moom la jëkk a fekkee ñu inauguré ko, tam waxoon ne mooy misbaaxu ahlu sama wa najaatu ahlul ard, lamp waa asamaan mooy jumaay njaareem, texeg waa suuf mooy jumaay njaareem. Foofee la Sëñ Blaat feeñe ci balsës di 1332 war a doon 1914. Bi mu feeñee it daje ngëneel ci bis bii di 23 fan ci Shawwal, ndax ba mu feeñee seere si Sëriñ Tuubaa waxoon rek doy na ci sëkk, te loola moo di fekku fi ku ko gën, waaye bokk na ca it ci melokaan yoo xam ne wone na ko, moo di keroog bi ko sëriñ bi wutalee aw tur, te muy turam wu sell wi di Abdul Ahad, nga xam ne moo ko jëkk a tudd ci jamonoom. Keroog sëriñ bi def caa boole wax ne képp ku ko man saw yaram araamal na sawara. Kon moom rammoo ak xettalee la indaale jamono, nga xam ne bis boobu mag ñi am na ci ñun dañ koy bind lu mel ni ci ay pancarte di wax xoolal ma ba xam mën naa ko, ñuy wax Abdul Ahad, Abdul Ahad. Loolu kon doyoon na daraja, doyoon na melokaan. Mu nekk koo xam ne it fi mu jaar ci xam-xam, jaar ci kër nijaayam sëñ Xamsatu, sëñ Alsan Jaxate, jaar ci parcours am yépp ba nekk géeju xam-xam goo xam ne ku dégg ay waxam, dégg ay jëfam xam ko. Teel a sanc ay dëkk ci nekkuk Cheikh Moustapha al Karim, teel a ngeme wéet, teel a ngeme ab àll, teel a dund ak tumuranke. Bam noppee gis sëriñ bi it mu ne ñàpp ay kilifaam, te moo di jaay lépp loo xam ne nii doxoon na digganteem ak Sëriñ Tuubaa ci ak njureel, jënde ko ak taalibe. Looloo waral ñuy wax ne la mu amee woon ci sëriñ bi sax muy nuru ndono, da ko jébbal Cheikh Moustapha, jébbaloo ko. Loolu kon jaayante ak taalibe la. Cheikh Abdou Lahad mel noonu, topp Cheikh Moustapha ci ay guddeem ak i bëccëgam ba noppi koo gis, mel ni kuy door a tàmbaliwaat ak laxasaay nag na dan Cheikh Mahamadul Fadal ci ndigal ak sopp ak jëfe ak topp, am taxawaayam bu rëy. Ban dem ca 1968 mu tooge jataayub Serigne Touba, di ñetteelu xalifa Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, ci jamono boo xam ne nag am na fu àdduna tollu. Sëñ Abdou Lahad ñëwee ci nag doon dëgg, nekk koo xam ne la sëñ Abdoulahi Jaxate radiyallahu taala anhu doon wax ca bam nu koy portaleel ci Cheikh Abdou Lahad rek doy na ci, ndax ñoom ñaar waxuma bokk gi kii sëñ Amsatu di way juróom, kii di soxna Mareema di way juróom, waaye daa am cër buñ bokk, am lu leen sëñ Tuubaa it boole moom sëñ Abdoulahi Jaxate tam nekk borom cër bu rëy. Loola misaal ma rek 1927 bi sëñ Touba di ñëw Touba, guddi googu sëñ Abdou Lahad mook sëñ Abdoulaye Jaxate ñoo bokk benn néeg bu ñu nekk. Waaye sëñ Abdou Lahad ko waxal boppam ne ko ku tedd gaa ngi mi ngi ñëw Touba. Mu ne ko tëddal, ndax booba lañuy bañ sëriñ gi leen di jàngal dégg leen. Waaye sëñ Abdoulaye neen ab diir yëgatul na sëñ Abdou Lahad ngi ci lal bi, waaye mu dellusiwaat ab diir ne ko dem naa ca ba ñëw, wane fii ñu ko denc ci xay gi fi mu nekk. Bi ko sëñ Abdoulaye laajee loolu ko xamal, dana ko xet geem a xeeñ, te sëñ bee leen bégee la woon it, bu seen kaamil noppee danaa leen bégee la ñëw Touba, te loolu dëppoo ak moom. Moo tax ba mu koy martial di ko misaal dafa wax ne Cheikh Abdul Ahad taqdimuhu jamula waxtasawullah bil fadli alladi kamula faqrul muridina man afda damasatuhu li ali walidum anhuma kasila kaafin asizun karimun daama yunashuna lam yughnihi maghnamun anna wa ma fasila bi wabli juudin yaxiisul mar ay sunaxa ma naala ma raama man yabqi lahu masala. Nee na sëñ Abdou Lahad jiitoom bi dafa rafet. Sëñ Abdou Lahad mooy sagub murid yi, mooy ki jël dundam gépp jeexal ko ci liggéeyal way juróom wa ak njaboot ga, mooy ku doy ku mat koo xam ne dafa ñu daan dimbale, waaye lam yughnihi maghnamun anna wa ma fasila. Sëñ Abdou Lahad ku giijal ba riche yor lu dul jeex ak ki yoru dara moo yem ci moom, xàmmeewul ku giijal ak ku amul dara. Ndax lu tax bi wab li juudin yaxiisul mar ay sunnaxa, ci waameew ngëneel lay dotti ci ku bàyyi ko fu ne ñëw fi moom, waaye maanaa la maa raama man yabqi lahu masala. Booy wër adduna ñu ne looy seet, nga ne damay wut ku mel ni Sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad Jaxate nee na mënoo koo gis ndax ku mel ni Sëñ Abdou Lahad amut. Daal na mooy koo xam ne nag yumnaahu bahru nada yusraahu sayfu rada yurdil aadi wa yuxtil xibba ma amala. Nee na ndeyjoor Sëñ Abdou Lahad géej la, waame la wuy dotti ko ci képp ku sàkku ngëneel, waaye nag càmmooñam ba jaasi la ci képp koo xam ne rek da ngaa ñëw ngir leneen. Kon ba sun wa basun li man laanu wa man jaaru, loolee mu doonoon kilta yadihi ji ci rasulullahi, loolu la doon yumnaahu bahru nada yusraahu sayfu rada yurdil aadi wa yuxtil xibba ma amali. Aji sopp bi nga xam ne dafa tege ci yoon, bu ñëwee ndeyjoor bi la koy dottee muy yiw, waaye aji féttéer la ju nag càmmoñ ba mooy jaasi. Mu ne ko yow Cheikh Abdou Lahad kat yaa ni'matallah fil afaqi jumlatiha yaa man ka fi'laka lil ihsaani ma fa'ila. Yaay xéewalug yàlla gi ci kaw suuf yëpp, yow Cheikh Abdou Lahad daj nga fépp, yaay ki nga xam ne saw tur daj na jamono bu nekk, yow Cheikh Abdou Lahad. Ba yegg ci ne ko nag ut'imta min jannatin taaman xalaawatuhu ansat ka taaman li ma xat kaana xablu xalaa. Yow kat leelal nañ la ñamu àjjana woo xam ne moo la fàtteloo ñami àdduna yi. Nga xam ne loolu sëñ Abdoulaye Jaxate fekke na ko, te sëñ bi berndeele leen ko, teg ko ci seeni tënk, mooy lu ratax lu tem-temi lu neex. Sëñ Tuubaa na naa leen musal fii ñamu àjjana bala ëllëg. Moo tax sëñ Abdoulaye Jaxate way ko na ko ut'imta leeles na min jannatin àjjana taaman xalaawatu ansat ka taaman li ma xat kaana xablu xalaa. Ndeke neexaayu ñamu àjjana wooye ñu mosaloon sëñ Abdou Lahad moo tax mu fàtte woon ñami àdduna yi bànneex bi, xàmmeewul lu forax ak lu weex ak lu mel nangam, mosu koo xàmmee, ndax guu bi mu doon sentir ci ñamu àjjana wi ko sëñ Tuubaa mosaloon. Kooku mooy sëñ Abdou Lahad Mbacké, mooy ku nga xam ne taxawaayam bu réy bi mu am bépp mooy liggéey lislaam. Ba mu toogee jataayub Serigne Touba it def li ko war lépp, yokk jumaa ji, autoroute bi, daaray kaamil, université bi, waaye yemu ca nag. Sëñ Modou Mamoun Niang nee na xamaa madinatu Touba zaadaha sharafa wa amana al ahla wal jiraan wa nuzula. Moo aar Touba, dolli ko tedd nga, aar dëkk ba, aar mboolem marché ya, génne fa lépp loo xam ne sobe la ak bokkaale. Moo tax tey gisoo ci dëkk bi ñu ne fii bérébu fowukaay la, amul bérébu jaayukaay lu ñuy tere, amul nangam. Loolu ku ko def mooy Cheikh Abdou Lahad Mbacké, mooy ki aar dëkk bi sàmm ko ba loola mën faa nekk. Cheikh Abdou Lahad moomu nag moo tax am ku ne ko yaqdimu bi tajdiidi diini la yaxdimu cheikhahu, ci yeesal lislaam lay liggéeyale jëmmi way juróom wa Serigne Touba. Lii nuy jàngale tey it mu raw ci ñëpp mooy li ñu tudde kennal Serigne Touba, mi nga xam ne léegi-léegi borom dégg yu gàtt yi naan kennal yàlla laa ci xam. Saa yoo ko waxee rek yaa ngi wutal yàlla ndenn. Saa yu ne kaani boo fa tuddee suukar yaa ko wutal ndenn. Xam nañ ne weex la ñu wax muy kaani, xam nañ ne kaani am na, xam nañu suukar am na. Yàlla kay mooy kii yóbboo baqeex di rayee ko woppale. Ay Sëñ Tuubaa day kenn, amul moroom, te moom moo waxal boppam afradanil baax yi, yàlla ber na ma may kenn.
Moo tax koo ne ma nga naan kennal Yàlla laa ci xam, yaa ngi wàccee dara jàmm, ndax xam na ne Yàlla kenn la. Waaye moroomum Sëñ Tuubaa fu moom football ba ña ca dàq football kenn lañ, ndax miir nangam lañ leen di wooye, ña dàq basket nangam lañ, lu nekk ca jiitu, même fecc ka la ko dàq def kenn la ca fecc ndax da koo dàq, ka la dàq bëre kenn la ca. Làmbi lislaam nag ki ci daan ta man ci mooy Sëñ Tuubaa, moo tax muy kenn. Matxu nabi qaadali maalam yura shakli wa fi daari shakli lan yura. Lekkoon kennam gii nag bu la jaaxalee da ngay wuti moroomam ba xam da nga ko gis. Kon moo tax ñu naan Serigne Touba kenn la, loolu lañ ci jublu, mooy dee sa gisut moroomam. Waaye xam nga ne dee su yaakaar Sëñ Touba di ko bëgg di boole Yàlla ak kenn, ndax Sëñ Touba nee na nahnu lazina laa naluutu abada ila bi rabbina huna suma gada. Moo tax ku bëgg a waxtaan am nga loo war a waxtaan ne Sëñ Touba lim bind bari na, Alxuraan bari na, hadiis yi bari na, waaye mënoo fexe ba duñ wax Sëñ Touba kenn la. Xanaa Sëñ Touba kenn la, yenti baat yi ko gën a rëy, gëm ak wóolu ak yaakaar ak ragal, Sëñ Touba lañ koy def. Te ki ko wax moo raw ñëpp. Jël nañ seen lépp jox Sëñ Tuubaa it. Buñ koy wax Sëñ Abdou Lahad da ko bind, a'taytukal yawma bilan qitaa kulliyati yaa xaadimal mataa. Jox naa la sama lépp yow Sëriñ Tuubaa, ci lu amul ak dog. Jël naa sama bopp ak sama alal tabbal ci sa jiba yow Sëriñ Tuubaa. Loolu Sëñ Abdou Lahad moo nu ko jàngal. Jàngal nu ñuy gëmee Sëñ Tuubaa, jàngal nu ñuy wóoloo Sëñ Tuubaa, jàngal nu ñuy liggéeyale Sëriñ Tuubaa. Loolu Sëñ Abdou Lahad ñu ko jàngal. Sëñ Abdou Lahad moom it dafa ñëw incarné loo xam ne nit ku ñuul ku nekk wala doomu aadama bu nekk li ma la wax war na caa jànge. Ndax tey jii bari na mbub moo xam ne ku ko sol bàyyi laxaat la ñuy wax, bàyyi laat. Lu tax? Mooy dafa xam lim doon wane ko, te bu masaa yëkkati discours am di ko wax ñëpp lay tàbbi ci seen nopp, mën a ràññatle xam nit ñi fi mu leen di teg ak ni mu leen di joxe ñi Serigne Touba ak li mu leen di jàngal. Cheikh Abdou Lahad moomu nag dundam gépp daf ko jeexal ci liggéeyal Serigne Touba, taxaw njabootu Serigne Touba gi, nga xam ne koo ca jàpp sax da ngay jàpp ne moom la gën a fonk, moom la gën a bëgg. Sëñ Mouhamadul Mamoun doom Cheikh Abdou Lahad la, moo ma nettali ne sëñ am na bis boo xam ne sëñ Abdou Lahad dafa jël addiya ju bari na joxal ma ko Serigne Souhaïbou bu mu ñaanal mu ma gën a bëgg Serigne Touba. Nga xam ne la muy wone rek mooy ak bëgg Serigne Touba. Loola moo tax mu xuus ci àdduna, liggéeyal fi Yàlla, jaamu fi Yàlla ba ràññi ko fi. Moo tax bi mu génnee àdduna bi ko Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh di martial, bokk na ca kañ wum ko kañ ak bakk wum ko bakk. Alaaji Abdou dafay tagg Sëñ Abdou Lahad ba yàgg mu ne ko abghayta ba'daka madhan aylamal ulama yaa ajwada naasi turan mufradal alami. Dana ko gàcce ngalaama, bàyyi nga aw tagg sa ginnaaw, aw tagg wu rëy nga fi bàyyi. Yaay boroom xam-xam bi, yaay boroom tab gi, yaay koo xam ne fa nga ne kenn fekku la fay Cheikh Abdou Lahad. Daan na ko waaye fa kam faxiirin ka aybin xalla saatuhum wa aba yashkurukum kam kam wa kam wa kami. Loolu ko Alaaji Abdou Aziz wax. Na ko bari na ko wàcc sa ëtt ba doon borom njàqare wala borom mu ñàkk, buy ñibbi day giijal ba day sant, bari na bari na. Na ko shayyatumu kullama xat kaana munhadima min ba'di walidikum ya safiya siyami. Mboolem lu màbboon sa ginnaaw baay yaa ko tabax, yow sëñ Abdou Lahad, yaay borom jikko yu sell yi. Xàmmeewul buur ak baadoola, aw fitam wenn rek la. Nga xam ne dogu gim dogu ci moom képp nga mas a gis mu mën a joxoñ buur, mën a teg buur ci dëgg, mën koo wax ci aw yoon, ngir dëgg ga nekkoon ci way juróom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Te loolu wane na ko ci doxinu biiram, wane na ko ci doxinu bitteem, ba àdduna bépp respecté woon ko. Moo xam muy jullit, moo xam ku doonul jullit, moo xam muy murit, moo xam ku doonul murit, ñëpp ko ëmbaloon ak cofeel, ñëpp ko jàppoon, ñëpp ko bëggoon. Waaye dafa doxoon doxinu rek ku dem ma dem, ku demul ma dem, te dëgg du soppi ko ay nen. Gis nga nit bu nekkee ci dëgg day ñeme lam nekk. Dëgg moo dul ay caaxaan. Adduna nag ginnaaw Yàlla miy def du la tàggu, bu lay may du la ko wax, bu lay xañ du la ko wax, bu lay rey du la tàggu. Yàlla moom mooy borom dogal bi. Ab jaam bu ko xasee gëm waratu la ragal kenn. Waaye Sëñ Tuubaa mii nuñ ko def doyut. Sëñ Tuubaa nuñ ko def doyut. Kuy tedd ngir moom nag war a mën a ngir a torox ngir moom. Dañuy jël oto may la ngir Sëñ Tuubaa, di la may kër ngir moom, di xotti mbubb di la jox ngir moom. Boo ci mënta encaissé wu saaga nag loo bëgg a doon, warees na la ca pes, di la ca bañ, di la ca saaga, ndax dañ lay teral ngir moom. Ndab li ngay lekke sax ci ngay fot, wala nga daje ci xeer mu ne sa bañ kuruj te regg nga bëgg. Te loolu dalaa war a ngemee tax ak ngeen affronté. Ginnaaw ku jëkku ci dëgg la ko jaral sàkkaama ki ne ci dëgg. Baat bi waxtu wu ne nañ koy saxal, Sëñ Tuubaa moroom kenn la. Sëñ Tuubaa fi man, Sëñ Tuubaa fi raw. Loolu nag bu ñu nee Sëñ Tuubaa def na nangam, au lieu que nga naan li ngeen di wax bàyyi leen ko, boo amee ko man da nga koy indi, boo ko mun nga ne miig. Loolu rek la. Sëñ Tuubaa julli ci géej gi, amoo ko julli ci géej gi, bu jullee ci tefes baax na. Sëñ Tuubaa demoon Biram Ndar ba sa kook demut baax na.
Loolu lépp waaye wutal loo wax, waaye bul dindi liñ wax. Te fen yi woon ci réew mi, Sëñ Tuubaa ko mabb ci dëgg. Damay wax ne su ñaari mbër buñ jeexee combat, bu combat ba jeexee sax, boo demee ci menn mbër mi di ko laaj naan ko xeex bi nu mu demee woon ak sa waaye ndax kaawoo nga ak nangam, danaan touché na ma, mooy laal na ma, touché na ma. Tubaab bi du nettali Sëñ Tuubaa dëgg ndax jaket fàtt la ko def. Nit mënoo roofanteeg moom galgal mu boot la na la ci suuf fàtt say yuux féragul ngay wax ci moom lu rafet. Moo tax nag la koy firndeel mooy jëmmi sëñ bi ci bopp moo waxal boppam: hadamtuma banaahu kullu man jahat minal fira bi xul huwalaahu ahad. Ay fen ak bokkaale yàlla laa fekk ñi fi nekk saxal ko, ma dajji ko, taxawal na yàlla képpay buur. Hadamtu bil ilahi bu yetal fira wala ulaaxi abadan man kafara. Moo tax boo mënta wax li mu wax, bëgg a wax lu keneen wax, doo ko mën a atte. Te moom ay waxamay dëgg, ndax moom bakkan yóbbuwu ko ci àdduna, yóbbuwu ko ci Sëñ Tuubaa. Moom képp lañ mas a gis sël ku def lim def. Wëral ci àdduna ba xam da nga gis ku mel ni Cheikh Abdou Lahad. Amul penk, amul saw, ku mel ni Cheikh Abdou Lahad amul, mënoo koo gis. Kon nag jàmbaar ji ñu daan joxañ Sëñ Tuubaa, ndaw ñi war nañ cee royaat, jàngaat ko ci. Xam ne nag wasaxatul miidaan yi laa yux fiha iba u namlatin sulukan fiha. Naaru góor yi fi ñuy jaar mu raj rajoo am embouteillage, oto yaak ñëpp dafa jaar, xorondoom ne ci ruqam na dong naan man jaaruma ci mbedd mi, du tee pënd na kur, du tee mbedd mee xat. Te kalla wala yu danisul mutahara xawlu sawi danasi ma tatahara. Asamaan sii buñ fa takkee ab perkaal, nga toog fi suuf yor huile di ko wiccax ngir bëgg koo taxal, say gët ay yàqu ak say yére, waaye waxi ko bon mënta tilimal li set. Te Sëñ Tuubaa salim min al afati jumlatiha wa man ni fooqan bi ma imanihi masara. Ab noon mënu koo gàkkal, ab soppe mënu koo gàkkal. Wëral Sëñ Tuubaa dundam gépp, afnal xayaata bi ma yurdi ilahu ma yurdi rasula jaa bihi mafrudu masnuna. Ay xëyam ak ki gontam ba àdduna lu mu gën a yaatu tey, noon yi gën a bari tey, pexe yi gën a bari, Sëñ Tuubaa gën leen a déranger, virgule mënuñu koo gàkkale Sëñ Tuubaa. Moo tax léegi-léeg nga dégg ko ne Sénégal réew la moom, boo fi jàngalewut alxuraan, boo fi dee jàngale alxuraan wala ngay wax sunna, luñ la gëm. Boo bokkut ci génn kër mënuñ lay gëmee. Yow réew mi nga juddoo, sa maama ngi fi woon bi ni xare lislaam bokku ci. Kenn mës a jàpp sa maam ngir daa dawoon, sa maama daan négocier ngir jubóog tubaab bi. Sëñ Tuubaa ak ñu mel ni moom taxaw joxe seen bakkan ngir islam. Sëñ Tuubaa sel mucc dellu si waat wax ne yow yàlla day xi asil ajila bil bishri mam madadi ata uxima li diini lay arkana. Kenn lislaam taxaw mu indi sunna su leer. Yow sa sunna di financement ak sa diine joo xam ne négociation la, nga jàpp ne mën nga noo convaincre. Loolu tax gëmunu la, ndax da nga amul maam, sa maam daa melut ni sëñ bi, amoo doom ju mel ni sëñ bi, amoo baay bi mel ni sëñ bi. Sa diine bopp mënoo ñoo convaincre, dañoo lànk. Nun Sëñ Tuubaa lañ ne nikk. Sëñ Bay Jaxate ne alhamdulilahi, nun am nañ sëriñ bu nu doy, bu nuy fegal lépp lëf loo xam ne bëggunu ko. Moo sedd ab xol te dal am xel te buuri gëtit te doy sëriñ sépp ak yéefari, kenn yebu ko. Kii lañ am. Moo tax ku bëgg nu dégg la da ngay ñëw fi ne marché bu ñuy jaayee dàng na, ku fa jaay óol boo jëlul yaa ko yóbbee sa bopp. Kon maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di sant nag sëñ Amsatu mii nu ñëw këram di gayndeeg Sëriñ Tuuba. Sëñ Amsatum sëñ Abdou Lahad mii nga xam ne woyof na toy te dis gan. Te kat man de barki dem bi mu ñëwee sama kër, nettaliwaat nañ ko, sëñ Fallou Gala si la toog, ñëpp toog. Sëñ Abdou Lahad waxoon sëñ Abdou Dieng Balla Fally yónni ko ci sëñ Amsatu mii na ko boo demee ne ko am na ngërëmul Sëriñ Tuuba. Sëñ Abdou Lahad ko waxoon moom sëñ Amsatu mi am na ngërëmul Sëñ Tuuba. Moo ma wax ci làmmiñu boppam it na ma sëñ Abdou Lahad moo wax ne naa la ñaanal nga yegg te dara la dog. Loolu moo ma ko waxal boppam, nga xam ne nettali na ma ci yeneen yu gën a xóot, yu gën a biire, te sëñ Abdou Lahad ko wax. Sëñ ba mu ko waxee ne ko yàlla gërëm sëñ Tuubaa, am nga ngërëmul sëñ Tuubaa it, daal laxasuwaat toppaat ci ginnaaw sëñ Saliou, sàkk jiwaat ngërëm ba amaat ngërëm loolee. Moo tax taxawaay bii mu taxaw ak melokaan yu mu mel, mu mel ne mel, nga xam ne gaynde la goo xam ne ku ko xam ci dëggu nga ko xam, ci jub nga ko xam, ci sell nga ko xam, ci donnu Serigne Touba nga ko xam, donnu Cheikh Abdou Lahad Mbacké nga ko xam. Am yéene lool ci sàmm ndonol Serigne Touba lii nga xam ne moom la fi bàyyi. Loola nag waxewu ko rek, waaye da ko def ci jëmmam ba ku ko gis xam ko, mu waxee ko ba ku ko gis dégg ko. Loolu mooy sëñ Amsatu mi. Moo tax ñëpp ñi bëgg sëñ Touba te yoon wi ñor leen, sëñ Amsatu kenn mënu koo xas ci nangam wala nangam. Ku ko wax rek dara yoonu sëñ Touba wi nga bëgg a laal, mu attaqué la, ndax moom jëmmi boppam sëñ Touba la ko jox, amu ci jeneen yitte. Kon yàlla na ko fi yàlla yàggal, yàlla na ko yàlla wéral, yàlla na ko yàlla dëgëral ba lim naalal maamam yéene ko ko liggéeyal mu yeggale ko fi mu ko bëggee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.